Ibrahima Fall Wakam moo sopp laaj na benn laaj, mu ne: yow Oustaz Habib, lan la ñuy wax bu sama jëkkër di sëy ak man? Lan la war a wax? Maanaam desul lu mooy jaxasoo mu ngi bëgg am, mu ne foofu lan la jëkkëram war a wax? Lam war a wax de mooy yonent bi moo ko waxoon ne bu ngeen demee ba bëgg a jaxasoo ak seen jabar yi, wax leen ne allahumma jannib naa wa jannibi shaytaana maa rasaxtanaa. Lii de la yonent bi wax. Kon nag Ibrahima Fall, boo demee tey bay jaxasoo ak sa jabar, waxal lii. Ne nañu ku ko wax, doom joo xam ne nii ju jinne di fàdd la, wala doom ju xam ne nii du ne xel, wala doom joo xam ne nii dafay def banditisme, du sa am. Lu sa juddoo rek dafay nekk lu barkeel, dafay nekk loo xam ne lu am xel la, dafay nekk loo xam ne macha Allah ku ñuy sukkal la, ku ñuy raamal la, muy ci góor muy ci jigéen. Waaye ma ne nag foofu moom mbaa bu ngeen fa tolloo mbaa wax lii dana am, wax lii yaakaar naa du mën a nekk de, wax dëgg Yàlla, ndax ñaar ñu seen yaram tàng, dama ne duñ fa toog bay wax naan allahumma jannibna wa jannibi seytaan maa razaqtana. Waaye gannaaw bu loolu paasee sax am na leen loo war a wax, alhamdulillahi lazi avana. Gannaaw dem nga si ndaw si léegi ba jëg nga sa bopp, moom it yëg na boppam, kenn ku ne daa war a wax ne Yàlla ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne jàmmal nañu. Ndax góor ak jigéen am na fu ñu toll foo xam ne foofa ku sa dagat wàccul rek mën nga fa doxee karaayis. Karaayis laa wax de, karaayis ngay def de, maa la ko wax. Kon nag Ibrahima Fall Wakam, laaj bi mu ngi noonu.